Gersu leen askan wee, gersu leen ñi mujjee juddoo, ndax ab réew boo ci nekkee bëgg mu jëm kanam, danga koy nangoo liggéey. Ñàkk du riir borom, ku ñàkk jariñu, liggéeyam a gënal ku yor làmmiñam di wax te deful dara. Kuy liggéey ak ki wër di wax, weer wu dee mënu ñoo yam résultat gaañi.
Mbokk yi, comme ni ñu leen ko diggee woon rek sànq ci présentation bi, ni ma leen ko waxee woon ne dañoo ñëw fii maanaam ci Yoff Sicap, en face Via Via bi, seet si fi benn jeune boo xam ne macha Allah mën na li muy def. Damay daal di nuyonte ak moom rek. Sëñ bi, noo def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Sëñ bi, tur bi nan la?
Babacar Thiam.
Babacar Thiam, mbaa bokkoo ci caameen yu bëgg lekk yi?
Non, saaree ni kay ñoom ñoo bëgg lekk, mais caamee ni bëgguñu lekk moom, franchement.
Non, du ma ko nangu de, ndax man sama yaay moom Saar la sant, mais damay xam ne man caameen yi dañoo bëgg lekk.
Non, caamee ni bëgguñu lekk, caamee dañuy ñoom daal dañuy werdi rek. Waaw, dañuy werdi rek.
Waaw, baax na, comme noonu nga ko waxee, bàyyil ñu nangul la ko. Ñu ñëwoon fii sëñ bi tey, Babacar, comme ni nga ko waxee, seet si la, maanaam fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xam ne moom ngay liggéey, maanaam sa liggéey ci base bi lan la, comme genre weñ yi nga xam ne da nga koy jël di ko transformer, pour nga mën ñu ci wax tuuti.
Waaw, non, man nag sama liggéey base bi, man menuiserie métallique la, moom laa mooy sama métier quoi en fait. Mais à part bi may gën di dem ci laa dugg si cadre recyclage, di liggéey affaire ay barigo, te barigo yi moom ni ma dikkee moom si benn xalaat bu gàtt la daal, benn lekkuwaay xar.
Maanaam ci xalaat bu gàtt la la dikkee, comme ni nga ko waxee, menuisier métallique nga nekkoon, mais nga jël dem mu sa inspiration yóbbu la ba nga jël li nga xam ne moom mooy ay bërigo, maanaam fer, di ci defar. Yan ak yan nga ciy defar? Genre ay fauteuil nga ciy defar wala lan?
Waaw, barigo moom li ma si defar bari na quoi. Li ma si defar ay lekkuwaay xar dama ko si defar, dama defar tamit ay pouf, ay fauteuil, ay salon, ay fourneau, tout ça. Li ma si def moom bari na quoi, si cadre décoration kër, intérieur ak extérieur lépp.
Mi ngi noonu sëñ bi, ñu bëggoon xam yow métier bi maanaam ban année nga ci dugg? Da nga ci teel a dugg wala jaar nga école ba pare doog a ñëw commencé li nga xam ne moom mooy métier bi?
Waaw, jaar naa école nag, jaar naa école, école 2 laa jaar ba rond point bi rek, li gars yi naan CM2 fa laa.
Classe naan di tey.
Classe nante fa laa, foofu laa quitté. Après cordonnier laa njëkk a def nag, cordonnier laa njëkk a def, def ko un an, mu yomb ci man lool, ma bàyyi ko. Après jaar si ay maçon ba dama bëri jaar jaar quoi. Après laa concentré nag si soudeur métallique en 2000, 2002, 2002, 2003.
Noonu en 2002 2003 nga dugg ci li nga xam ne moom mooy métier bi. Ñu bëggoon xam rek maanaam métier bi parfois, parce que du ñàkk aussi nga am ci parfois ay difficultés, maanaam ba nga ci duggee 2002, ku xam 2002 ñu ngi ci 2022, déjà 10 ans, yan difficulté maanaam nga ci mës a am ba parfois nga bëgg a xàddi wala nga bëgg ci génn dem def leneen?
Waaw, balaa may tontu foofu sax, damay nuyu sama patron de passage, ndax moo ma jàngal métier, Pape Koundoul moo ma jàngal métier ba maa ngi nekk Ndëngaañ. Lépp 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 lu nekk ci man moom moo ko def. Kon moom da dèjà aw ma santam, aw ma fayam quoi, dama koy sant bu baax a baax. Waaw, métier bi moom des fois au début moom difficulté yi ma si doon am si cadre ni ma doon amee bërigo bi la quoi. Xam nga, ah ñàkk a xam bërigo yi, parce que boo si soog a dugg daa am bërigo yoo xamante dafa am benn liquide boo xamante ni mën na la indil problème waa kay.
Am na bërigo yoo xam ne boo ko doon utiliser, parce que yow sa base liggéey bi yëpp maanaam bërigo nga koy defee, mais am na ci yoo xam ne ci biir dafa am liquide boo xam ne mën na la jox benn feebar.
Waaw, parce que mos naa si am jafe-jafe, sama benn grand bu fi nekkoon doon suivre affaire bi, daa am benn bërigo bu ñëw, man leen bërigo bu ñëwee da ngeen koy tijji, parce que boo ko tijjiwul daa am bërigo yoo xam day am kii parfum. Xam nga parfum comme genre gaz la. Léegi nag moom dafa ñëw rek taal kii bi, affaire dafa explosé, yàq loxoom bi yëpp yëpp, gaañu gaañu metti. Mais après ci laa leen koy wax, am na bërigo boo xamante ni tamit si usine éponge lay jógee. Boobu tey liquide boobu bu laalee séeré bi nii day wow, mën nga koo damm, day wow comme xeer, da nga koy damm nii. Yore bi nga ma doon dagg dèjà daf ma doon da doon jàpp sama poumon yi, doon jàpp sama loxo yi, da doon dem ba doon indi ay affaire, mais comprendre mu woon quoi.
Xamoo woon daal, yaa ngi ci doon doog a dugg.
Après nag ci laay commencé na su may jënd ba di ko lire, seen bind yi doo ko mën a lire, mais boo gisee ñu def benn danger comme benn statue nii, di nga xam ne lii baaxul quoi.
Mais après ci laay dem di dem am si ay jafe-jafe, xam nga, dem ba am koo xamante ni barigo wax ne moom laay jëndee spécial, keneen du ma jaay pour foofu, Pikine laa koy jëndee quoi.
Noonu nga wax lu am solo rek, ni ko français di waxee rek, maanaam tout début est difficile. Wax nga ko fi léegi ne commencement bi daanoo comprendre bërigo yi, mais fu mu nekk nii macha Allah, boo gisee di nga xam lii lan laa ci war a mën a def. Ñu bëggoon xam genre yow da ngay comme boo xëyee ban heure ngay xëy ak ban heure ngay wàcc daal, maanaam journée bi da ngay def journée entière boo xam ne da nga fi yendu.
Waaw, au début nag dama doon xëy toute la journée, dama fi ne quoi. Mais léegi nii moom li ma fiy toog sax bariwul. Suma booy ñoom ñooy comme mën nañ li may def, daanaka ñoom ñooy liggéey liggéey bi.
Léegi patron bi nga yaay patron bi, da ngay nelaw ba 11h wala 10h nga ñëw xool delluwaat. Waa caamee ni lu tax ñu bëgg lu yomb?
Déedéet, non, demeewul noonu. Man si ñiy njëkk a xëy bi ci laay bokk, soit man maa fi jiit sax. Man loolu dama ko tàmmal sama bopp. Même dimanche damay teel a jóg. Teel a jóg moom dama ko tàmm. Damay ñëw, xam nga rek, ñu woo ma téléphone, ma génn dem lijjanti. Xam nga boo toogee am na loo xamante ni du sotti quoi. Yow yaa mën a génne pour lijjanti affaire. Ok.
Mu ngi noonu, comme ni nga ko waxee rek, boo toogee parfois du baax, mais comme genre bu fekkee client ñëw na wax ak yow ci cadre liggéey bi, comme jox la benn liggéey ne la dama bëgg salon wala dama bëgg nga defal ma, parfois di nga ciy génn yow, maanaam di nga ciy génn bu baax a baax, comme bu la joxee di nga ci mën a def sa liggéey, maanaam am ci li nga ci am, waaye jox ci aussi ñi nga nekkal, di nga ciy génn bu baax a baax.
Waaw, non, liggéey bi des fois nag da ngay jàppale nit ki ba da ngay mujjee daanu. Comme des fois nit day ñëw nga wax ko prix, xam nga. Moo tax man du ma li ëpp li may liggéeyal entreprise la, parce que entreprise moom doon la waxee prix bu abordable, ñoom dañ koy accepter. Mais bu dee comme nit ñi des fois dañ comme xamel quoi, dañ lay inciter yow léegi nga jàppale leen ci prix boobu, nga ñu dem ba si biir nag teg la pression boo xamante après yow da ngay mujjee sax ok. Mais da
Genre da ngay liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam entreprise yi, buñ déggee ci say biir wax ñoom ñoo gën a neex a liggéeyal, ndax ñoom bu ñu xoolee prix bi rek dina abordable, mais bu fekkee ñi nga xam ne xam nga leen, pour nga taxer leen lu cher day metti.
Day metti, waaw kay, day metti. Moo tax des fois da nga ciy am sax ay réeroo quoi, mais da ngay mujjee accepter rek, loolu mënta ñàkk.
Lu mënta ñàkk rek faaw mu am. Mën nañ aussi laaj la maanaam ci cadre ñi nga xam ne ñoom nga fi nekkal, parce que gis nañ la bañ fi ñëwee yow fekkuñu la fi yow kese. Xam naa damay jël ci ñenn ñi nga xam ne ñoom la nga fi nekkal, ñu daal di waxtaan ak moom tuuti, mais laataa ma leen di jël aussi bëgg naa sama caméraman jël la, bu fekkee benn œuvre wala loo xam ne yow yaa ngi ci nekk, mu jëlal ñu ko, ñu xool liggéey bi yow nan nga koy defee, parce que gis nañ fi ay tableau d'art ak yeneen ak yeneen. Mi ngi noonu, bu baaxee rek mu topp ñu ñu def.
Gersu leen askan wee, gersu leen ñi mujjee juddoo, ndax ab réew boo ci nekkee.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, noo def?
Waaw, maa ngi leen di fay, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tur bi nan la, sëñ bi?
Man Mohamed Seck la. Seck, Seck.
Mohamed Seck. Mohamed Seck, ñu ñëwoon fii ci Yoff Sicap, daal di fiy seet si waxtaan. Dégg nga liñ fi waxtaanee ak sa patron, ñu bëggoon xam daal moom nan ngay dundee moom ak liggéey bi, maanaam parfois du leen teg pression wala yooyu noonu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Di nuyu sama patron Babacar Thiam. Moom wax dëgg Yàlla ak yeneen bi, man moo ma jàngal métier quoi. Parce que depuis bi ma bàyyi jàng ba léegi nii, man c'est la première fois may soog a liggéey soudeur métallique quoi, te si moom laa ko jàngee. Kon di ko sant bu baax a baax. Waaw, man moom aw ma fayam, wax dëgg Yàlla ak yeneen bi. C'est parce que moom sama mag la quoi. Mais à cadre de liggéey moom amul mag, amul rakk quoi. Waaw, sama patron lay doon. Waaw, après bu ñu wàccee nag, waaw, mun a nekk sama grand frère quoi. Mais bu ñu nekkee si atelier bi moom sama patron lay doon quoi. Damay teg si yoon quoi, comme ni muy tegee sama yeneen booy rek, nu leen tegee si yoon tamit noonu la may tegee si yoon quoi, mooy loolu.
Mi ngi noonu, maanaam cadre liggéey moom kafu ci, foowu ci, réewu ci. Dëgg la, comme ni nga ko waxee, sa mag la, mais bu liggéey taxawee patron bi lay daal di ñëw indi. Lan nga ñu mën a seedeel maanaam ci ay jikkoom? Parce que wax comme li nga ko waxee léegi, ba nga bàyyee jàng ba tey moom moo la yore, nga nekk fii ci moom. Boo doon seede tey ci moom, yan jikko nga ñuy seedeel ci moom?
Waaw, wax dëgg Yàlla ak yonent bi moom, Babacar moom, ah, man ni ma ko xamee bokk depuis bu ma nekkee xale ba léegi nii, benn jikko laa xamee quoi. Parce que moom dafa am fulla ak fayda si boppam. Waaw, te du nangu tamit, waaw, kenn du ko yeb quoi. Moom dugul si kenn quoi, wax dëgg Yàlla ak yenente bi. Parfois yeneen gars yi si mbedd mi sax dañ naa ma yow sa grand frère bi moom mooy loolu quoi, du dugg si nit ñi, affaire yooyu noonu. Ma ne noonu demeewul noonu sax, c'est que moom day bañ ku ko yeb quoi, noonu rek la demee quoi. Mais wax dëgg Yàlla ak yenente bi moom borom baax la quoi. Waaw, ñu nag moom dañuy kaf di ree. Waaw, buñ nekkee ci kër gi moom, waaw, man moom Mooy loolu quoi, damaa mën tooñ quoi, mooy loolu. Parfois dama koy rubee ci kër gi, après day xaw a mer sax, mooy loolu, après damay bàyyi quoi, mooy loolu noonu quoi. Mais moom borom baax la, wax dëgg Yàlla ak yenente bi, amul benn problème.
Comme ni nga ko waxee, maanaam borom baax la. Léegi ñu bëggoon xam rek maanaam dernière question bi, laaj la maanaam ndax yaa ngi ciy génn, comme ni nga ko waxee sànq rek, ndaw nga boo xam ne maanaam apprenti nga fi di liggéey ak ndoog moom, mais mbaa yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax?
Waaw, man maa ngi sant Yàlla de, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax kay, alhamdulilah. Au fait, waaw, gars yi sax ñoom, pour ñoom ñun moom ay milliardaires lañ quoi, mooy loolu noonu. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah quoi, waaw.
Baax na noonu la, Yàlla na sant yàgg. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sëñ bi.
Ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, seen liggéey rafet na trop, macha Allah. Di ñaan Yàlla seen télé bi jëm si kanam ak kanam rek, incha Allahu rabbi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax kay.
Tur bi nan la, sëñ bi?
Galas Baye Mbène.
Galas Baye Mbène, yow sa tur bi dafa neex sax.
Soo loolu yow.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax?
Jàmm bu baax kay.
Ñu ñëwoon fii nag tey daal di seet si ki nga xam ne moom mooy Babacar, comme niñ ko waxee sànq. Maanaam yow kañ nga fi ñëw fii commencé liggéey ci moom?
Man fii nii depuis 2019 ba tey maa ngi fi.
Depuis 2019 ba tey yaa ngi fi. Maanaam métier bi lan nga koy dundee daal, neex na wala?
Non si, neex na kay. Waaw, ndax man maa ngi ciy def lu ne. Fii nii kay lu ne sax, loo xalaat mën nañ koo liggéey.
Maanaam yaa ngi góorgóorlu daal, réalisation yéen a koy def.
Waaw, instant yi kay en 100% sax. Billaahi billaahi wallahi taala.
Léegi ñu bëggoon xam, sëñ bi, boo ñu doon laaj ci ki nga xam ne moom mooy Babacar nekk fii seen patron, yan kàddu nga koy maanaam nga koy jox, lan nga koy seedeel daal bu ñu la doon laaj lan nga xam ci moom?
Kan Babacar? Non tamit non, Babacar moom dama koy seedeel moom mbaa xam quoi, wax dëgg fa neex Yàlla, ndax man fii yàgg naa fi te nag lu ma neex laa fiy def, du wax parce que Serigne Touba Mbacké. Xam nga ñii ñu ngi nii mën nañ ma seedee, lu ma neex laa koy def, damay ñëw fii jël ay tibam di dagg, du wax, damay seede mbaaxam rek, xam nga, waaw.
Maanaam fii amoo leen fi benn contrainte, yéen a ngi fi nekk à l'aise daal, lépp lu leen neex yéen a ngi koy def.
Oui, ñu ngi fi nekk kay moom à l'aise, waaw, di dégg sax, di déglu sax suñuy Wally Seck moom di bëggee. Waaw, ñun moom zéro stress moom la ñuy dund moom.
Waaw. Di xàppi di bëggee.
Waaw, ñun kenn duñu yàqal yow. Kooku naan sama fu de ça, ah yow tamit.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, ñun kontaan nañ ci yéen de. Yéen a fi ne.
Man doy na ma piis, borom doole yaa ngi dimbalante, ñun néew gi doole yi fu nu jëm, fu nu jëm, xam jom man jom ko gën, man jom am jom ko gën, jur mu dee taxut a yara dal, jur lu ni leen fajul dara yara dal. Ku jekku da ngay baal, ndax doole yemul daade. Hey, àdduna boo ci nekkee bëgg a mucc danga war di maslaa. Papa Diop gërëm naa la. Groupe Jama ku fay jëmba tamaate booba xamoon la ca biiroo, soo ko xamoon du ko jëmbat di xaar muy ñor. Gersu leen askan wee, gersu leen ñi mujjee juddoo, ndax ab réew boo ci nekkee bëgg mu jëm kanam danga koy nangoo liggéey. Ñàkk du riir borom, ku ñàkk jariñu, liggéeyam a gënal ku yor làmmiñam di wax te deful dara. Gersu leen askan wee, gersu leen ñi mujjee juddoo, ndax ab réew boo ci nekkee bëgg.
Métier comme niñ ko waxee, lépp loo xam ne maanaam wàllum ci li mu yëngu rek dinañ leen fi wane. Gis ngeen ne sànq wax nañ ak moom, gis ngeen œuvre yi nga xam ne maanaam moom réalisé na ko, wan nañ leen ko ngeen gis ko. Dañuy daal di wéyal waxtaan bi rek, daal di continuer wax ak ki nga xam ne moom mooy Babacar. Mais Babacar, bëggoon nañu xam métier bi lan nga ci réalisé, maanaam ba nga ko commencé ak léegi lan nga xam ne lii moom genre lii ci métier bi laa ko amee.
Waaw, métier mi wax dëgg Yàlla bi ma koy commencé daanaka kenn xamuma woon quoi.
Xam nga, mais bi ma si duggee, mën naa wax ni visibilité bi ma ci am aw ma ko woon. Dèjà loolu rek dafa neex. Xam nga, ku dem ba tey sa page Facebook mu toll si ay 12 000, non, ay 14 000 abonnés, kon ça veut dire que ni nit ñi xam nan la te nit ñaa ngi lay suivre. Man loolu rek alhamdulilah quoi.
Maanaam loolu rek sedd na sa xol, loolu nekk na loo xam ne boo ko xalaatee rek sa xol day daal di sedd.
Waaw, parce que loolu su ma xalaat sama xol day sedd, parce que des fois damay génn sax dem foo xamante ni wala may nit gis ma félicité ma quoi, te xaw ma ko sax. Damay dox, nit ñi ma grand yow dafa mel ni yow laa gisoon si kii, mais félicitation, ñaanal ma, loolu rek alhamdulilah quoi. Yeah.
Loo xam ne à chaque fois rek nee nga sa xel bu ci demee, maanaam sa xol day sedd, ndax comme li ma la wax léegi, dama la laaj lan nga ci réaliser, nga ne ma li nga ci gën a bëgg maanaam mooy maanaam visibilité bi nga xam ne jox na la ko. Ñu bëggoon xam aussi fii nii fi nga nekk di liggéey ci bërëb bi, parce que yàgg nga fi comme ni nga ko waxee sànq, benn jour amul benn anecdote wala dara loo xam ne à chaque fois boo ko xalaatee rek ay reetaan la lay def, loo xam ne mës nga ko dund fii?
Waaw, fii li ma mës a dund moom, heure boo xalaatee moom ay ree la ba def sax, mais damay ree pare après ma sant Yàlla, parce que bi may soog a débuté dama amoon fu ma nekkoon nag si benn entreprise, foofu laa njëkkoon nekk. Ma xëy xëy rek jël ni damay bàyyi, ah, parce que instant boobu xam naa li ma war a def la daal, xaw ma te moment boobu noo xalaatu moon sax ay bëri, dama damay bàyyi parce que dama bëgg a demal sama bopp.
Nga demal sa bopp daal, yor sa métier bopp.
Ok, parce que li ma Caam di wax naan ma ku sant Caam warta mën a liggéeyal, maanaam liggéey ci weñ ñu lay fay, yow yaa war a demal sa bopp. Loolu gëm-gëm la quoi.
Deretu caameen bi, yéen da ngeen bëgg di demal seen bopp.
Ñu demal sama bopp, faa di wéeru si keneen, comprendre nga. Léegi bi may débuté, toile laa yoroon, toile comme toile bii nii, comme genre mbuus yi ngay gis gars yi di ko def ci kii, ci kii mbuus rek, mbuus, ah, mbuus laa takkoon fi man ak benn mu wax booy bi mujjee woon sànq fàllu, benn mbuus laa yoroon, takk ko ay poto nii, takk fii, takk fii. Xam nga photo yooyu mu ngi fi woon ba léegi. Ci loolu laa déparé woon. Xam nga, daan yéeg si échelle, su may yéeg ci échelle bi laa doon yéeg wala ma jaar, non, dama doon ñologu quoi.
Tous les moyens sont bons pour nga yor sa liggéey bopp.
Instant boobu xam nga ñenn ñi quoi naan booy yow li nga xam nga ne yow yaa ngi bàyyi fee ñu la doon fay weer doo dem affaire, xam nga rek man leen.
Début day metti, commencement.
Man leen man gëm naa ne ah fi ma jógee gaa baax na de, mais fi may jëm moo gën, comprendre nga. May dem affaire di xaw a taxal, di xaw a dëgër, far ma jekk saay bi ma defaree bërigo bi, te bi ma njëkk a defar dara baaxu ci. Su ma koy xoolee ay ree moom jàpp, dara baaxu ci, mais ki ko gis daf ko neex parce que innovation la quoi.
Genre inspiration la, création la.
Waaye affaire bi mu neex ko loolu, mu jënd ko. Léegi ma dugal ko si télé bi, si publicité affaire Facebook. Pa Moussa Fall sax moo ma si poussé ak maam Mbaye ni ma booy li ngay def rafet na trop. Ma ne ko non, man dama ko def nii, mais sant gisuma sama bopp quoi. Mais nag nit ñi di ma oo, di ma oo, di ma fël, di ma oo, ma ne nag kon lii mbóot mu ngi ci quoi. Léegi ci laa commencé di dem, di dem, entreprise di ñëw kama may commencé jekkalaat, di jekkalaat ba defar benn mbaar. Te li may defaraat suba mooy tey, comme fi ma nekk nii tey, fi may dem suba, lii tamit ay ree la may defaat ci ginnaaw.
Maanaam yow daal mën nañ ne jeune boo xam ne ci art ngay dund, ndax à chaque fois da ngay créer, di innover. Chaque jour boo defaree di da ngay xeeb sax li nga defaroon démb.
Kay noonu la demee, parce que daanaka man dama dessin moom dama ko mënoon quoi. Bi may nekk classe nilaar laa woon nag. Dessin su buñ daan dessiné tableau man lañ doon jox, maa doon dessiné, maay bind bind yu rafet moom kenn dàquma ko ba tey ba nii. Damay bind bind yu rafet, des fois damay bindal ni début sax mu ne ma yow xanaa da nga jàng ba sore, ma ne ko CM2 laa yem. Xam nga rek loolu Yàlla moo ko def si doomu aadama quoi. Mais man su may liggéey damay bëgg su ma liggéey benn affaire, bu subaa damay liggéey leneen. Mais des fois client ñoo la naan la liggéeyal ma modèle bi, mais man boo ma joxee ni ma dama bëgg nga defal ma benn affaire bu naay rek pour sa kër, boobaa nag damay toog xalaat lu door lu doy waar dëggee quoi.
Mu nekk lu am solo rek comme ni nga ko waxee, maanaam jeune nga boo xam ne jeune talent la, mën nañ la considérer, parce que ci li ngay def nii mën nañ ko considérer ne art. Li nga wax léegi rek, à chaque fois bu ñu la joxee ne la defal ma, da nga ciy innover, di créer li mu nekk lu am solo, parce que gis nañ œuvre yi aussi yi nga fi defar, macha Allah, nekk na yoo xam ne yu jaar yoon la. Ñu bëggoon xam rek ndax am nga soxna, madame Thiam, boo xam ne da lay parfois di la topp, di surveiller yooyu.
Waaw, am naa soxna, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, parce que man damay guddee tëdd. Des fois damay guddee tëdd, mais du ma wëree, du ma topp dëkk bi wër nag, mais damay guddee tëdd. Des fois mën naa ne si néeg bi nii toog jël sama téléphone di xool ay archive. Mën naa toog nii di xool Wala mu ne ma toog rek di xool quoi, parce que instant boobu maa ngi toog di imaginer, wala ma yëg fii toog nii di xalaat, di gën a samay xel di gën a kii quoi. Xam nga, des fois tamit client woo ma guddi wala message ma wala woo ma guddi koy heure yoo xam ne heure wàcc la, mais day comprendre quoi.
Liggéey bi la, macha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Émission bi, macha Allah, ci disponibilité bi nga am. Mais bëggoon nañ aussi nga wax ak téléspectateur yi lay seetaan, képp koo xam ne bëgg na ci maanaam œuvre yi muy def, nan lay def ba contacter la, jot la?
Waaw, balaa may sant damay excuser wu fi ma ne koñ bi quoi, parce que soudeur dafa bari bruit te àq dafa sew. Tey jii tey daanaka fi laa ne ay kër ñoo ma wër. Doonul zone boo xamante ne sax zone liggéey la, mais xëñ na nit ñi dañ ko comprendre noonu, xam ni daanaka am na ñoo xamante ni mën nañ ma yaay, am na ñoo mën nañ ma maam. Xam nga, du question que ni maanaam am na soudeur yu moo fi jiitu wala nangam nangam. Man sama liggéey dafa am bruit, des fois day am bruit lool. Ak peinture bi may peinturé bokkul ak peinture yi ñeneen soudeur métal di peinturé. Sama peinture dafa am doole. Tey su ma ko pompoon fii day fort, parce que mooy ñiy peinturé oto moom laay peinturé. Te loolu tey man xam naa ne amee naa nit ñi ak quoi, mais fii laa ko mën a jaaralee comme Yoff TV ñëpp a koy seetaan. Xam nga, bu ku si nekk boo ko dégloo di nga xam ni maa ngi lay baaloo àq bu baax, te xam ni dañ fi nekkas ndéegum, te ñaan nañ Yàlla dem ba ut benn espace baax boo xamante ni zone industrie lay ne. Foofu moom bu la nee sa di fanaane liggéey ba fajar. Mais fii comme instant bi dañuy soog a débuté, maa ngi jégalu ñëpp, xam nga, di baalu ñëpp àq, xam nga, di leen xamal ni seen doom laa quoi. De ñu teet ñu jéggal ma daal. Waaw, léegi pour liggéey bi moom, ku ci bëgg am da ngay jël sama numéro 77 388 49 77, mooy sama WhatsApp, mooy sama numéro commercial en même temps. Soit nga dem sama page Facebook Metallic Creator, boo fa duggee tamit di nga gis sama numéro ak lieu bi ak œuvre yi quoi, parce que maa ngi nekk Yoff ci route ci tali bi jëm ci cimetière yi, en face auberge Via Via, foofu laa nekkee. Boo ñëwee di nga gis tableau bi ñu Metallic Creator waaw.
Merci beaucoup sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité.
Waaw, yéen it maa ngi leen di sant bu baax a baax, ndax lii maanaam yombul quoi. Nit ñëw defal la publicité te fayoo ko dërëm. Xam nga, lii mooy wane yéen a ngi ñuy jàppale daal. Mais ñu ngi leen di ñaanal itam mu doon dem ba doon télé boo xamante ni monde entier ñëpp a koy suivre. Yàlla defal leen si tawfeex si barke Serigne Babacar, mu doon lu yaatu, xam nga, ba ñëpp gis seen bopp. Man moom gis naa sama bopp déjà. Ok, gis naa sama bopp quoi. Maa leen sant bu baax, di sant Baye Ousseynou ak yéen ñi ñëpp ci barke Yonent bi.
Mi ngi noonu mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen li nga xam ne maanaam indil nañ leen ko ci seen émission bu mag bi di maanaam ñàkk jariñu. Buñ nee ñàkk jariñu nag, gis ngeen li nga xam ne noonu la fa tëddee. Ñu daal di ñëwoon fii tey ci Yoff Sicap, en face Via Via bi, fekk fi Babacar. Macha Allah, gis ngeen réalisation yi nga xam ne mu ngi koy def. Gis ngeen lépp li muy def ci wàllum weñ la koy defee. Di leen wax ne rek bu ngeen bëggee maanaam seen li ngeen di def am visibilité, da ngeen ñuy woo maanaam ci numéro 77 483 68 51, pour képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci Dóor waar, waaye yaa ngi yëngu aussi ci maanaam benn métier boo xam ne yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax, ñu daal di lay seet si defal li nga xam ne moom mooy visibilité bi. May jaajëfal bu baax a baax sama caméraman, ndax ni ñu koy waxee à chaque fois rek, doolee jën ndox. Maa ngi koy jaajëfal, waaye di jaajëfal tamit suñu directeur des programmes di Baye Ousseynou. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, waaye di leen jox dig daje aussi ci seen beneen numéro ñàkk jariñu. D'ici là, portez-vous bien et bye bye.
Ku nekk kay moom à l'aise. Waaw, di dégg sax, di déglu sax suñuy Wally Seck moom di bëggee. Waaw, ñun moom zéro stress moom la ñuy dund moom.
Waaw, di xàppi di bëggee.
Waaw, ñun kenn duñu yàqal yow. Kooku naan zama fuuda saa ah yow tamit.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Gersu leen askan wee, gersu leen ñi mujjee juddoo, ndax ab réew boo ci nekkee bëgg mu jëm kanam, danga koy nangoo liggéey.